Ah mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na bésu dimanche 9 janvier 2022 ci stadium Iba Mar Diop. Grand combat bi war a dox ci diggante Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior. Drapeau Bira Sène, président du CNG de lutte. Boy Ñàgg war fa jàkkaarloo ak Pape Thiam. Drapeau Papis Diop, maire bu Ñàgg Tivaouane Pël ak Ñàkkurab. Gibson dina fa jàkkaarloo ak Boy Susu. Drapeau Fallou Faye, opérateur économique bu mag bi, ak yeneen sept combats. Mbokk yi, bésu le 9 janvier mooy bés bi nga xamante ne ni ci la Kajoor Production nag dugg see ci biir làmb ji. Moo tax nag mu ne du ci yem, ndax dafa fas yéene décorer Cheikh Ndoye ménageur, Bourkhane Wade ménageur, Mbaye Diallo ménageur, Commandant Thioune superviseur au CNG de lutte, Lamine Lutte TV ak Pen Ngañ mi nga xamante ne ni moom mooy gérer porte stade Iba Mar Diop. Cey le 9 janvier, Ndiaye Tine, Baye Mandione Junior ak Kajoor Production.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii Kër Massar seeti ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Diop, borom Kajoor Production. Mu jëm ci journée bu am solo le 9 incha Allahu rabbi, stadium Iba Mar Diop. Combat bi war a dox ci diggante Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior, mu tëgg ko, tudde ko ki nga xamante ne moom mooy Bira Sène, président du CNG. Waaye nag am beneen combat boo xamante ne taxawal na ko, mu war a dox ci diggante Garga 2 ak Mama Lamine. Ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom rek ci combat yooyu noonu mu taxawal ak leneen moo nekkaat ci kanamam. Dama lay nuyu Ibrahima, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, bu ko defee ñu waxtaanee ko. Maa ngi lay ziar bu baax.
Salaamaaleykum Lamine, maa ngi lay ziar, di la fay, di la ziar bu baax, di nuyu waa Lutte TV bi yëpp, di nuyu kilifa gi Ibrahima Faye, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président Bira Sène. Buñ jógee foofu, jël beneen nuyoo bi teg ko ci loxo suñu góorandooy, suñu frère, mu teg ko ci loxo jeune amateur yëpp. Buñ jógee foofu, ñu dem ci du Jaañ Jekko, jox ko suñu loxo, di ko nuyu, mu jottali ko amateur yi. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu axlu làmb ñëpp daal.
Loolu am na solo. Nga jëm ci journée le 9 incha Allahu rabbi. Balaa ma ñëw ci combat bi, lan moo tax nga def Bira Sène sa parrain, grand combat bi nga jël ko duppee ko?
Waaw, loolu buñ ko defee dafa am benn constat boo xamante ne dañ ko def ci ñëwam daal. Constat bi ñu def mooy Bira dañu dama sama remarque la, man damay gis télévision bu ko invité day dem, site internet yi buñ ko soxlaa interview day dem, mu am disponibilité boobu. Ma amaat beneen remarque bi ma def ci moom: xeebulul kenn bésam, xeebalul kenn xalaatam. Ci bés yëpp nga koy gis, moom amul journée bu mag, amul journée bu ndaw, moom ñëpp la yemale même pied d'égalité. Kon kooku tey bu ñëwee di liggéey, dafay laaj ñu delloo ko njukkal, mu xam ne mi ngi ci yoon bi, gën ko yokk courage, gën ko dooleel, di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo ko yen, mu téeñal ko, te bu ko suñu borom téeñalee rek, yen bi dina mën a oyof. Loolu moo tax ñu jël drapeau bi di ko delloowee njukkal, waaw.
Le 9 la incha Allah, arène nationale. Mu mel tamit tëgg nga beneen combat boo xam ne combat moo nekk combat spécial, war a dox ci diggante Ndiaga Thiam ak Boy Niang. Mais dama bëgg nga ñëw ci programme journée bi Kajoor Production war a def entrée. Fan nga toll instant bi ci waajtaay bi le 9 incha Allah?
Waaw, programme bi comme niñ ko waxee rek, diggante Ndiaye Tine la bu Bawal ak Baye Mandione Junior bu Caaroy, di rakk ci Baye Mandione. Baye Mandione ku nekk gis na ci victoire bi mu jugee, Tapha Tine tam ku ne gis na ci victoire bi mu jugee. Tey ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaay ëmb sa rakk indi ko, mu doon bés boo xamante ne bu ñëpp di xaar la. Am na sax ñoo xam ne dañuy estati naan dans 6 ans Tapha Tine, Baye Mandione ñooy daje, muy seen ñaari rakk yi. Léegi moo loolu mu doon loo xamante ni tey bésu feet lay doon, mu doon ñaari ay naataangoo ñoo xamante ne ñu nekk ay mbëru amateur. Ñu jóge foofu, ñu dem jëli ku mel ni Ndiaga Thiam, di doomu Pape Diop Basson, ñu xam ko champion d'Afrique. Moom it mu doon xale boo xamante ne xale bu naqaree kutal adversaire, mu def huit combats, huit victoires. Ñu jóge fa dem boole ko ku ñuy wax Boy Ñàgg. Ñu gis ne moom it ku mën a mobiliser la, kuy bëre la te kuy jox bés àq la. Ñu jaar foofu sax au passage di jaalewaale Gaynaago, Parce que moom la mujjee bëreel, Yàlla jële ko fi ci bu yàggul. Ñu ñaan Yàlla mi amee yërmande, suñu borom yërëm ko te jéggal ko, xaare ko àjjana. Ak ku ci mel ni Moussa Balla Gaye, Yàlla yërëm leen, jéggal leen te ñu mottale seen ndaw ci àjjanay firdawsi yi. Ñu jóge foofu, ñu dem jëli Boy Susu bu jàmm gën si Kambaaw, boole ko ku mel ni Gibson bu Tay Shinger. Gibson, ñëpp xam nañ ci lancé bu mu nekk ci keppaaru Eumeu Sène. Te ku ne gis na Tay Shinger, macha Allah, fan yi si journée Gaston bi rek indi nañ fa seen ñaari mbër, Yàlla defal leen ndam. Ñu nekk ci benn lancé, Gibson def cinq combats, cinq victoires. Mooy mu nekk ci lancé, mu doon ñoo xamante ne tam ay mbër gox lañu. Bu ñu jógee, li nekk seen ginnaaw dafa yaatu daal. Ñu boole leen ci bés boobu, mu war a nekk jour fête nag, jour boo xamante ne dina bëri ay surprise yu ci am. Mu doon bés boo xamante ne tey moom foofu la ñuy seetalee Bombardier Balla Gaye, fa lañ koy seetalee, ndax amateur yëpp dinañ fa daje, monde làmb bi yëpp dinañ fa daje. Dina bëri surprise nag yu fay am bu soob Yàlla, incha Allahu rabbi.
Côté ambiance, lan nga nu waajal?
Waaw, mooy surprise rek. Ñoo ngi wàcc ay ambiance yoo xamante ne bëgg nañ da def ambiance boo xamante ni ci stade Iba Mar, loo xamante ne bu dee mus na fa amit bëriwul. Ci ay surprise ñoo ngi ko fay wàcc, loo xamante ne tey buñ ñëwee nañ xam ne ñii kat ñëw nañu yokk, mais ñëwuñu pour wàññi. Parce que dañoo ñëw pour yokk, mais ñëwuñu pour wàññi daal.
Bëgg ngeen marqué daal seen entrée ci la.
Waaw, bëgg nañu marqué suñu empreinte daal, ba nga xamante ni daal ba saa bu Kajoor, bu ñu nee Kajoor Production moo xewle rek, ku nekk dina fa xaar ambiance, dina fa xaar aada ak cosaan, dina fa xaar surprise, dina fa gis lépp lu neex ci làmb daal.
Am na combat spécial comme ni ma ko wax sànq, loolu drapeau kan la?
Boobu mu nekk drapeau Papis Diop, moom mooy meeru Tivaouane Peulh Niaga. Mu doon koo xam ne suma xarit la, suma nit la, Yàlla boole ñu. Moom it ma gis taxawaayam ci côté Tivaouane Peulh Niaga. Mu doon koo xam ne ku dem foofu di nga xam ne kii am na lu mu fi def. Moom it ci loolu la ñu gis ñu ne dañ koy delloo njukkal, ndax ñun ku ñuy delloo njukkal rek, du dañ lay delloo njukkal pour xaalis wala pour am lum ñu jox, déedéet. Ñun ci li may wax sax sama slogan, man ci valeur, ci ay valeur laay xool, ci ay valeur ci laay delloowee njukkal nit, ndax xaalis objet la, après day jeex. Parce que bu fekkee da ngay ne da ngay delloo njukkal nit ki ngir xaalis, loolu du xaalis bu kooku bu noppee am xaalis dootoo ko delloo njukkal. Mais da ngay xool ci valeur u nit ki, parce que dafa am ay valeurs yoo xamante ne nit chaque jour moom la war di xool ci nit pour war ko mën a delloo njukkal, pour kooku tamit gën a góorgóorlu ci valeur am yooyu ñu koy xool ba di ko delloo njukkal, mu xam ne amul droit def erreur, amul droit di dugg ci leneen loo xamante ne tey nit war na ko mën a gis di ko xeeb daal.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon rendez-vous bi samedi 9 la, dimanche 9 fële ci stade Iba Mar Diop. Prix bi ñaata la?
Waa, billets yi disponible na, am na yu 2000, am na yu 3000, am na yu 5000. Loolu lañ def billets yi quoi.
Am na beneen combat boo taxawal, muy Mama Lamine ak Garga 2. Lan moo la dugal ci combat?
Waaw, combat boobu li ñu ci dugal mooy dañu gis ne am na suñu naataangoo bu ci nekkoon, ñëpp di ko xaar, amateur yëpp di ko xaar, bëggoon ko. Yàlla li léeg-léeg nit ki di nga bëgg, mais Yàlla mooy sottal. Ñun sax jël nañu, dañoo am njort bu rafet ne suñu borom mën na ko sottal, ndax li jaam bi di bëgg ak li suñu borom di namm du doon benn. Suñu naataangoo boobu Yàlla def sottalu ko ci moom. Ñu gis ne amateurs yi bëgg nañ ko, te ñun dañ fi bëgg nekk pour li amateurs yi bëgg. Ñu ne pourquoi pas du ñu dem jëli combat Garga 2 Mama Lamine ba pare jox ko amateurs yi, mais amaat leneen luñ ci war a liggéeyaat. Liñ ci war a liggéeyaat, ku nekk gis na diggante Siteu Papa Sow ni mu mujjee. Léegi ñu war a réconcilier diggante boobu pour ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mu doon journée boo xamante ne boobu journée fête lañ koy def. Di ci Papa Sow mooy indi Garga 2, Siteu mooy indi Mama Lamine. Te su boobaa ñoom ñaar fas yéene lañ leen faa décorer, ñu xam ne fête la, décorer seen ñaari président yi, ku ci mel ni Père Ba ak ku ci mel ni Cheikh Niang ak promoteur bi ko tëggoon, muy Pape Abdou Fall. Ñu fas yéene leen fa boole leen ñoom ñëpp ci benn plateau, benn podium, décorer leen ak lu làmb xam ne ñii ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ba am nañ ci benn slogan buñ ci fas yéene def journée boobu: képp ku fay ñëw, ñoo ngi lay ñaan ngoy indi mouchoir bu weex, xam ne bésu jàmm la, bésu feet la.
Xam ne loolu moo ñu jox xalaat pour ñu mën a indiwaat journée boobu daal.
Journée boobu noonu, ban mois nga ko bëgg a tëgg?
Mois de mai bu ci Yàlla àndee, incha Allahu rabbi.
Ndax am nga mébétu tëgg beneen combat ci fin de saison bi, mois de juin wala juillet?
Waaw, mooy li may wax chaque jour rek, ñun dañu ñëw pour continuité, ñëwuñu pour benn journée, ñëwuñu pour ñaari journée, dañu ñëw ci làmb pour continuité. Lu amateur yi bëgg, mbër yi raisonnable, incha Allahu rabbi dinañu tëgg li ñu mën a tëgg, dinañ ko li ci li nga xamante ne moom lañ ci Yàlla cëral te mu nekk suñu wërsëg, ci kàttanu Yàlla dinañ ko ci tëgg daal, incha Allah. Am nañu yéene bi, incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Ku la xam tamit xam la ak Boy Niang, depuis bi mu daanoo ak ba léegi gis ñu la nga wax ci, mais digganteem ak Balla Gaye, yaakaar naa ne dégg nga camp Balla Gaye li nga xamante ne loolu lañ doon wax que ni ñoom mbër bu daanu la ñuy bëreel. Mu mel ni ñoom ñaar ñu bokk fi nga xamante ne moom la ñu mujjee mooy perte combat par avertissement. Yow nag daanaka mën naa ne ci staff Boy Niang nga bokk. Léegi lan mooy seen xalaat? Continuer bëre ak Balla Gaye wala da ngeen di xool lu gën a nooy?
Waaw, xam nga loolu dafa am lu ma ci waxoon. Sa benn naataangoo ñëwoon na fi laaj ma ci, ne ma li Aziz wax. Man ko wax jooju li ma ko jàppee mooy da koy ñaax. Xam nga léeg-léeg di nga gis jàmbaar nga mu nekk ci yoon, nga ñaax lu ñaan lu fas daw da nga koy làbb mu gën a daw. Waaye ci biir ñaax boobu, Yàlla mi dara tëwul, Boy Niang doon wut, Tapha Tine di wut, Boy Niang ànd ak i mbokkam, Tapha Tine ànd ak i mbokkam. Te lenn rek moo ci am, benn ndam kese la kenn di yóbbu, kenn du yóbbu ñaari ndam. Yàlla mi dara tëwul nag daat koy jox Tapha Tine, ñu koy féliciter foofu tamit bu baax, di encourager tamit Boy Niang. Ci li Aziz wax nag, comme camp Balla li ñu wax ne du ñu bëre ak Boy Niang, xam nga làmb moom, man li ma gis man ak peut-être li yeneen amateurs yi gis du benn. Man dama gis ne dañ ko doon wax pour mën a jaay làmb Boy Niang ak Balla. Même bu Balla daanoon, man dama mus a gëm ne dañuy bëre, ndax dem nañu ba tension boobu xawoon na nëbbu communication Balla Tapha Tine Boy Niang, xawoon na ko suul tuuti. Dem na ba xawoon na suul tuuti diggante Balla ak Bombardier, ndax mujj si nit ñi ci loolu rek lañ doon débat. Kon déjà làmb jooju commencé woon na di jaay boppam. Kon tey ñoom ñaar li war mooy comme li may wax rek, dafa jot pour ñu bëre, dañuy bëre. Balla fii mu toll nii, fii Boy Niang toll, Balla tolloon na fa, mais ba mu fa tolloo ay magam dañ koo jox loxo, mu ñëw def li mu war a def. Tey moom foofu la toll, day jox xale yi tamit loxo, ñoom it ñu ñëw def li ñu war a def. Boy Niang tam ëllëg ñi nekk ci suuf tamit dañuy toll fi mu toll nii, mu jox leen loxo ñu ñëw, parce que loolu mooy doxal làmb. Parce que làmb ji mënul nekk benn cercle kese ñuy bëri seen biir, ñi ci suuf di bëri seen biir, ñi ci kaw di bëri seen biir. Il faut que lu mën a xew, quel que soit alpha, ñuy bëre, ñuy jël ci xale yi di bëre ñoom ñëpp. Ndax arène nationale, Lamine, da nga ci bàyyiwul xel, depuis mu tijji amul benn mbër bu mag bu fi daan jël bu leer, amul. Te loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, te loolu lu ñu war a xoolaat la.
Parce que duñ dul bëre.
Waaw.
Est-ce que mën koo jàppee leneen?
Non, li ma ko jàppee mooy arène nationale dina feeñal mbër yu bëri, mbër yu daawul entraîné yépp dina leen feeñal. Mbër bu ciy noyal arène nationale dina la feeñal. Dalay weer. Te poids lourd yi nag la gën a arrangé arène nationale. Li tax mu arrangé poids lourd yi, tey boo xoolee combat Bombardier bi, Bombardier dafa suul ay tànkam pour mu mën a dëju. Su ko defee dinay mën a direeku latéral te du am jafe-jafe. Même boo ko gëddoon dóor ko sax, nu mu daan màmmee rek bëreet mu am mu daal di désexé wu, dootu ko fii arène nationale. Bombardier du loolu du ko fa mën, ndax li mu soxla la am, parce que suuf si bëri na, dina am assise, dina mën a taxaw par rapport ak bu doon ay Ibamar ñu sotti base, loolu sa tànk du mën a am assise pour nga taxaw. Léegi nag foofu boo liggéeyul dalay weer. Te bëri na ci boo xoolee ñu bëri ci punkal yi, problème boobu la ñu am.
Léegi ndax da ngeen di dugg ci Balla?
Ndax?
Da ngeen di dugg ci Balla? Ndax da ngeen di xool lu gën a nooy?
Non, bu naree xool lu gën a nooy mu tekki ngembam. Boo ñaa bu naree xool lu gën a nooy, lu gën a nooy Balla pour bëgg lu yomb, mu dem tekki ngembam. Maa koy njëkk wax tekkil sa ngemb.
Man ngeen ci Balla dara?
Waaw, xam nga nit moom, doomu aadama moom nekkul ne mooy mën ci nit dara, Yàlla rek moo mën ci nit dara. Lii am mooy bés bu Yàlla defee mu am, Balla dina ànd ak i mbokkam, Boy Niang ànd ak i mbokkam. Li si des nag après ci biir géew bi la, ñoom ñaar la.
Waaw, ci biir géew bi, li nga xam ci Boy Niang mën naa yëngal Balla?
Boy Niang, ku dul Balla sax mën na ko yëngal, ndax boo xoolee poids lourd yi ngay gis fii ñuy wax yëpp, kan nga ci gis mu jàpp ci Boy Niang mal mënee ko def ko wëlbit gàng? Amul.
Yaakaaroo Balla def ko?
Gisuma lool.
Gisuma loolu maanaam?
Maanaam yaakaar déggoo li ma la wax, yaakaaruma ni mën na ko def lool, ndax li tax yaakaaruma loolu, Boy Niang moo gën a féete xale, moo gën a féete xale. Te boo xoolee combat Lac de Guiers 2 ak Boy Niang, action yi njëkk am yëpp Boy Niang moo ko def, mook Tapha Tine, action yi am yëpp moom moo ko def.
Non, Balla moom du xaar ku def action, moom bu doon bëreeg Boy Niang moom day defi action.
Moo tax làmb boobu day neex, boobu dañuy gis jël wëlbit gàng.
Te yaakaaroo mu jàpp ko rek jaay ko doole?
Gisuma loolu.
Balla jàpp ko jaay ko doole, yaakaaroo ko?
Doole xale ak doole mag du benn.
Kan mooy mag?
Balla moom ak Boy Niang, lu mën a xew, lu mën a am, moom ak Boy Niang. Boy Niang rakam la, Boy Niang mënul mag Balla.
Lamb amatul mag ak xale de.
Waaw, dëgg la, amatul mag ak xale, mais dafay am loo xamante ne day feeñ ci sportif. Sportif am na benn niveau boo xam ne boo fa tolloo, li nga daan daj ak li nga daan def pour toog au chemin, dootoo ko def. Dootu la jaral. Wala pour mu jaral la dëgg, il faut que yow nga am loo bëgg, nga fuqale. Xam nga fuqale. Boo ma xamul lu ko dal, fuqale moo ko dal. Dafa fuqale, moo tax du bàyyi dara. Léegi nag am na ñoo xam ne boo fa tolloo nag da nga naan la ma daan jaral, la ma ci daan day sama bopp, la ma daan def. Bu dee da nga daan def trois séances par jour, dootoo ko def. Parce que tamit da ngay, àdduna mooy doxee noonu. Da ngay dem ba après da ngay xool nga jël ko di ko def étape par étape, étape par, parce que da ngay toll foo xam te ne dootoo amati looy gagné, amatoo looy prouver. Kon foofu lam la daan jaral, léegi ki nga xamante ne nag moo prouvé gul loo maam fi nga àgg àggagu fa, moom daf koy jaral yow lu mu la dul jaral. Loolu mooy problème bi.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, maa gën a kontaan. Maa ngi sant nag bu baax a baax, di wax bu fekkee wax naa fi loo xamante ni dafay déranger wala muy gaañ, ñoo ngi jéggalu te jubluwuñ ci pour wax loo xam ne dafay gaañ nit wala da koy déranger. Dañuy wax rek juste que suñu xalaat, te wax dafa yombul. Beneen bi ci topp, ñuy sant suñu wayjur bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di sant suma sëriñ sëñ Mourtala mu sëñ Modou Bousso Dieng, di sant suma grand frère Yoro Diallo, maa ngi lay siyaar, muy suma magu soxna, sama mag la, sama xarit la. Jàpp na ci le bésu le 9 bi bu baax a baax, ba ma yëg ne jàpp na ci bu baax. Di ko ñaanal nag lu mu mën ren déwén yàlla na mën lu ëpp lool, moom ak ay frère am yëpp yu nekk Italie, ñu nekk Italie ak ñu nekk Angleterre, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu nag sumay rakk yu jigéen, xam nga, suma papa, sumay bàjjan, sumay nijaay, ñëpp maa ngi leen di nuyu daal. Di woo nag waa Pikine bu baax a baax a baax ci bés bi, ndax amuñu lu dul Pikine. Pikine lañ juddoo, fa lañ yoroo, fa la ñu màggee. Malgré que Kër Massar la ñuy yeewoo, ñoo ngi woo doomu Pikine, doomu Kër Massar. Ñaari tànk lañ taxawee, benn Kër Massar, benn Pikine. Ñoo ngi ci woo ñëpp bésu la 9, incha allahu rabbi. Di ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu dem ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu Kajoor Production, staff bi ñëpp, ñoom Père Bourkhane, Cheikh Ndoye, Mbaye Diallo, ba ci yow Lamine, yow ci nga biir Kajoor Production nga bokk. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp daal.
Ah mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na bésu dimanche 9 janvier 2022 ci stadium Iba Mar Diop. Grand combat bi war a dox ci diggante Ndiaye Tine ak Baye Mandione Junior. Drapeau Bira Sène, président du CNG de lutte. Boy Ñàgg war fa jàkkaarloo ak Pape Thiam. Drapeau Papis Diop, maire bu ñàgg Tivaouane Pël ak Ñàkkurab. Gibson dina fa jàkkaarloo ak Boy Susu. Drapeau Fallou Faye, opérateur économique bu mag bi, ak yeneen sept combats. Mbokk yi, bésu le 9 janvier mooy bés bi nga xamante ne ni ci la Kajoor Production nag dugg see ci biir làmb ji. Moo tax nag mu ne du ci yem, ndax dafa fas yéene décorer Cheikh Ndoye ménageur, Bourkhane Wade ménageur, Mbaye Diallo ménageur, Commandant Thioune superviseur au CNG de lutte, Lamine Lutte TV ak Pen Ngañ mi nga xamante ne ni moom mooy gérer porte stade Iba Mar Diop. Cey le 9 janvier, Ndiaye Tine, Baye Mandione Junior ak Kajoor Production.